Jërë ngeen jëf. Gannaaw nag bi nga xamante ni bàyyikoo nañ foofu ci fi nga xame ni fi la ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekkoon, ñu tëjoon ko fa. Mel na nag egsiwaat nañ ci beneen bërëb. Baye Mbaye, bërëb bii ñu agsiwaat, soo ñu ko doon melal di ñu ko taarixal, mooy fan?
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi woon ci biir toolu buur. Toolu buur nag dafa bare ay barabu ziar yoo xam ni fa ñu dëkke woon. Fii itam ci barabu ziar yi la bokk, ndax tubaab dañu ñaw ñaw boo xam ni fu ñu la denc rek, bu subaa bu leen neexee ñu def ko feneen. Fii dañ ko tëjoon ci fii, bu masaan jógee gouvernance ba ñu bëgg denc, fii lañ koy denc. Château d'eau bii ci gannaaw ndox la daan def, waaye ndox bi ci nekkoon taawul taxul woon Sëñ Tuubaa di jëfandikoo ndox moom, ndax booba bu bëggee jàpp, bu bëggee julli, danañu ko may. Loolu la ma waxoon. Bu ñu ko dee may nag, fee teen la, teen bale fee ñu def nii lii lu weex, dañ ko bënnaloon teen moo xam ne moom dafa doon sàkku ndox mu sell moo xam ne nii ci suuf si lay jóge, ndax ndox ma ci château d'eau ba xëy na wóoluwu ko, ndax moom xam ne biir, xam ne biti, waaye ñun wax yu saay rek la ñuy wax. Moo taxoon mu sàkk lu teen, xam dañ koy jëlal teen fee, mu ñëw jàpp fii ba pare julli fii, ñu may ko mu julli fii. Comme li ma la waxoon ci tubaab, sa heure yi nga xam ne bi yaa ko moom, bu dee tubaab bu xam tubaab dëgg, daf lay may respecté la nga def loolu. Fu waxtu julli jotee, comme dañ koy denc ci néeg, ñu may ko mu génn jàpp fii julli, bu noppee delluwaat ci néeg bi ñu ko dencoon. Ana néeg ba nag? Néeg bi mi ngi nii suñu ginnaaw, sëñ bi. Néeg bi mi ngi nii, dañ la koy joxoñ, wax la ko ni la fee gis nga benn weñ ma nga fa bu mel na cercle wala espace bi daan taxaw, maanaam soldaaru tubaab bi nga xam moo daan garder Sëñ Tuubaa, ndax dafay tiim fii yëpp pour bu jàppee ba julli def ay lawraatam ba mu àgg, kooku jëlaat ko ndànk, yóbbuwaat ko, denc ko ci biir néeg boobu. Néeg boobu nag.
Néeg boobu ndax mën nañ faa yegg?
Waa, ah kay, ma nga nee nañu àgg foofu xool ko, nga xam ne foofu ci ko dencoon, tëj denc, ndax am na foo xam ne dafa doon xaar rek ci dañ ko indi denc ko ci néeg bii.
Fii daal moom ci bayal bi ñu gis nii ak miir bee ak fee mooy teen bi mu doon jëlee ndox. Fii nag moom fi la daan defee ay jaamu yàllaam. Kon daa mel ni su ko defee rek dañuy àndandoo dox, xam naa ab ñorox lay doon.
Ah, lëndëm na.
Waaw, lëndëm na.
Waaye yëpp day tax rek.
Waaw.
Ñu xam ne fi ñu ko dencoon du fu nit mën a dem. Foo xam ne fii dafa doy waar lool.
سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى
Leen bâtiment bi rek fi mu nekkoon, bâtiment baa ngi nii ngeen janoon ci kaw garab yii, moo tax duñ ko gis ndax sëqaay bi. Fa la daan denc sëñ bi ci biir bâtiment bu mag bi mu ngi ne ci kaw. Fii dañ ko miire léegi, lañ ko miiru bees rek, mais dañ ko daan gis nii. Moo tax fii lañ ko daan denc ci biir, ak fii ni mu lëndëmee nii moo ko wër. Moo tax mbokk taalibe bi fekk ci góorgóorlu fexe ba au moins ñu mën fi teg tànk, ndax ñu coono ga Sëñ Tuubaa sonnoon dañ ci war di barkeelu, dañ ci war di mos. Loolu moo tax lëndamaay bi fii lañ ko doon denc nag. Boo tax bu guddee ba mu war a jaamu Yàlla wala bëccëg mu sonn, ñu génne ko mu dem foofu ñu waxoon di fa jàppee di fa def. Nga xam ni fii toujours mi ngi nii, bâtiment baa ngi noonu, mi ngi noonu ci kaw. Ñëwal nga jël nii nii, ñëwal nii, ñëwal nii.
Du ñàkk ni ti sa waay moom xarañ na xarañ goo xam su paree dana fexe ba am plan bi bu baax a baax ba mbokki taalibe bi mën koo gis, ndax lii tey day lu am solo, ndax suñ masaan wax Sëriñ Tuubaa rek julli ñaar rakkay rek la ñuy wax. Ndekete woo su paree foofa mu defoon loola fan ko dencoon ca audience ya, su paree ci audience ba am na fu ñu ko daan indi ay bërëb, waaye bii daa bokk ci yenn ci bërëb yi nga xamante ni fenn ko daan denc ca muy fu mitti, fu tiis, fu tar.
Waaw, li nga wax noonu la. Xanaa xamoo barabu ziar yi nekk ci Ndar Barewul barabu dëkk yu mu nekk.
Déedéet.
Barewul dëkk yoo xam ne yi barab yi Sëñ Tuubaa teg tànkam nekk fa, Ndar moo kenn ëppalewu ko ci Sénégal yi. Dama xam nga dafa murit, boo nee Touba, boo nee Poroxaan, boo nee Daaru Musti ne, mais dama ne la fenn ëpp ci Ndar ay barabu ziar. Taalibe yi nag dafa am lu ñu réere, mooy xamaguñu loolu. Bu ñëwee rek dañuy julli ñaar raakay dem. Te tey jii lii ngay def nii, bu ko nit ñi gisee dinañu waa barab yi fan, te fii lañ ko dencoon tëj ay fan, buñ ko soxlaa jël si ko yóbbu ko. La ma la waxoon fële, ñëpp tubaab yi masa ñëw, gars yi dañuy rang, ñu jaarale Sëñ Tuubaa ci ay tunnel di ko génne jëme si ko fii wala feneen fu nu àggagul. Loolu moo tax li nga wax noonu la. Gis nga fii ni mu lëndëmee, te léegi leer na sax.
Waaw, fan lañ ko boolee gaynde gi nag moom fan la? Man ba léegi egguñ fa.
Àggagulu fa. Mais ci barab fii la.
Ci biir fii ñu
ci biir jardin d'essai la. Àggaguñ fa. Fu ñu àggee rek, fu ñu toll rek daañu la wax ne lii moo fa xewoon ci sunu xam-xam, ci li nu xam loolu, mais àggaguñu. Mais nag fii la, barab bi fii la, ak yeneen sax yoo xam ne àggaguñ fa.
Kon xanaa ñu jiima dem def gëstu ci yeneen bërëb yi, incha Allahu rabbi.
Waaw, bisimilah, jërëjëf.